Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mu mel ni itam ni ñu koy faral defee saa su ni seen jotaay bu am solo bile. Mbokk yi, muy jotaay bi nga xam ni des ci waxtaan leen ci ay ponk ci wàllum asrar. Asrar bu ñu ko waxee itam di mbóot, di secret, waaye itam ci wàllum pajum cosaan. Mbokk yi, tey mu mel ni itam ñoo ngi dellu siwaat fii ci bërëb bu sell bile di Touba Mbacké. Ñu fekk si fi waat fii itam jëmm ju baax jile di Sëriñ Fallou Gaye. Mbokk yi, moom la ñu fas yéene amal jotaay yi. Balaa ñoo def dara rek, dañ koy jox mu daal di nuyonteeg mboolem téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Sëriñ Fallou Gaye, sang bi, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mouhamadou Moustapha Mountakha, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di leen siyaare tey, di leen baalu àq ci déplacement bi. Waaw, di leen xamal ne kat maanaam ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax, di leen dalal jàmm ak salaam. Waaw, di nuyu mboolem ñi képp ku ñuy seetaan, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Gaye. Mbokk yi, mu mel ni jotaay bi itam duñ koy des di gis sax lu bari ci wàllu média, waaye itam ni ñu koy waxee itam, fépp foo xamante ni rek askan bi am na ci yitte, daañ ci dox ak suñuy tànk ki dox itam ba suñu borom defal ñu ci ndam, boo tax itam tey jii mu yombal ñu li ni mel fii ci di bërëb bu sell bi di Touba Mbacké. Sëriñ Fallou Gaye, ñu ngi lay santaat bu baax a baax ginnaaw ba ñu yombalee jotaay bi tey. Sëriñ Fallou, tey mu mel ni dañuy dugg ci li nga xam ne moo di wàllu asraar, mu nekk loo xam ne mu di secret, di mbóot gudd yéeme yéeme yéeme. Sëñ Fallou, bëggoon nañu xam tey melokaan ki nga xam ne tey mu ngi ciy yëngu. Te it asraar nekk na loo xam ni lu doy waar la, ndax dañ koy jàpp rek jàpp ne lu yomb la. Wàllu asraar, ñankat dëgg-dëgg melokaanam naka la war a mel? Dafa nekk mbir moo xam ni du lu yomb.
Waaw, su ma war a Mountakha, boo gisee man moom tey sax lii moom guleet, ndaxte moom duñ faral di génn ci ay média ak ay télé yu demee nekk yooyu. Xëj na nag ñi jotaay bi yàgg nañ ko wàcc, yàgg nañ ko, yàgg ngeen ko bëgg, waaye xëj na tey la ko Yàlla dogal. Waaye asraar moom dafa nekk loo xam ne jamono ji moo yàqu na yàqu goo xam ne daanaka ñëpp dañ cee daw jëm. Waaye asraar maanaam du lu yomb. Asraar du lu yomb, ndax asraar daanaka lu ñuy dond la, lu ñuy gëstu la, lu ñuy tala maanaam lu ñuy sellal la. Waaw, loo xam si maanaam nit ki da ngay ñaan Yàlla ba Yàlla jox la maanaam nga war a dimbali ay doomu aadama. Kooku dafa war a nekk loo xam ne maanaam du lu ñuy foye dal. Waaw, du loo xam ne nit da ko war a jël di ko foye. Waaw, ñun nag Yàlla dañ cee Yàlla dénk nañu ci, yàgg nañ cee jëflanteeg ay nit muy réew mi ak bitim réew. Te it ba léegi yaakaar naa maanaam moo tax maanaam soxlawuñ dara, demuñu fenn. Waaw, bët bu set ñu ngi ciy jëflanteeg ñoom, Yàlla suñu borom dañ ci may ndam. Waaw, loolu moo waral seen jotaay bi tey jii.
Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Fallou Gaye, yaakaar naa loolu am na solo. Sëñ Fallou, mu mel ni tey nag li gën a yitteel tey sama ubbi ci waxtaan bi, jotaay bi, muy wàllu mbaam sëf. Ñu dégg itam yaa ngi ciy def liggéey bu yéeme yéeme, muy liggéey bi nga xam ne sëñ Fallou Gaye nekk na loo xam ne lu doy waar la. Léeg-léeg nit ku ñu yàq sax nga ne loolu mën nga ko ci dindi. Ah, man de li ma jàppoon sama bopp mooy mbaam sëf moom xëy na amaana yóbbu ko ca tool ba mu liggéeyal la rek lañ koy jariñoo. Mbaam sëf sëf ñu dégg yaa ngi ci def liggéey gu am solo te ñu xam ci dara nag.
Waaw, dëgg la sëñ Maodo Mountakha, mbaam sëf maanaam dafa am ñoo xam ne maanaam kilifa yi ñoom xam nañ ko, kilifa yi xam nañ ko, ndax nit kun yàq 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 jàpp la maanaam ak fitiis ak lu mu mën a doon ci doomu aadama, bu la ko defee loolu mën na ko saafara. Waaw, li mu koy saafara, ñun am na lu ñuy liggéey ci soortu Yuusufa, baatu bu ñu bind ak àgg ci baatu Yuusufa ñi bind ci yaa jëmel ak sa tur. Liggéey bu mën a nekk ci yow ak lu mu met, lu mu bari bari ak lu mu bari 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 doole, day dañ. Jinne sax comme faj, comme jàpp, wala ñaan raba ko ja, wala saytaane, wala nit koo xam ne maanaam lu mu mën a doon dal si kàttanu Yàlla moom buñ la ko jëndalee, duñ ko du nekk loo xam ne maanaam lu ñuy rey la wala lu ñuy sar wala lu ñuy kii, dañ ko yóbbu ba ci àll bi guddi, waxtu guddi, ñu liggéey liggéey bi ñu koy liggéey, sange ko saafara si, debal ko sa tur ak sa turu ndey ak sa turu baay ak say ak nga joxe say at, ñu def ko ci kàttanu Yàlla, maanaam di nga riis riis goo xam ne maanaam di nga xam ne yow mi am na lu ñu la defal. Oyof toy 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 di nga ko daal di def.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu maanaam si Mamadou Mountakha am na sax lu ma la ci wax loo xam ne Gine gii la xewee barki démb, maanaam ku ñuy wax Cheikh Diop moo te seen marché boobu nga xam ne daanaka mooy Sandaga, mel ne Dakar fii ci Sandaga. Waaw, maanaam seen marché booba benn waay buy jaay dorog moo ñëw ne day jël marché ba te moo ko jënd. Léegi bëgg a génne Sénégal yi fa nekk yépp pour jël pour aakimoo marché ba. Ñu ne nag kenn ku ne woo sab sëriñ. Cheikh Diop daan may woo. Ba ma wooyee ma ne ko man de su ma leen doyee jërul sax kenn di woo sab sëriñ, man dong mën naa koo saafara ci kàttanu Yàlla, yonent bi Sëriñ Tuubaa. Mu ne ma ah, mu ne waaw, mu ne ko xan xaaral wax ko jawriñ ji. Ba mu ko waxee ke leen jiite, ñi woo ma, ñi juboo ci kaw yi kàddu. Yàlla seere na yonent bi, ñeenti mbaam lañ jënd, benn bi ñu yóbbu ko penku, benn bi ñu yóbbu ko sow, benn waaja moo waaxu ba is ci ñoom. Loolu moom su ma koy liggéey ma lay appal.
Liggéey boo ci mën a def dama lay àppal ne la lii ak lii ak lii ak lii. Waaw, te moom yomb na.
Alhamdulilah.
Waaw, tax dafa nekk mala boo xam ne mala yëpp moo ci mala bu ko ëpp bopp amul.
Amul.
Waaw.
Tabarkal. Waaw, sëñ Fallou Gaye, lu tax mbaam bi ñu taamu ci mbaam? Ndax doomu aadama xëy na mënoon nañ ko defal càngat, xëy na la nekk ci moom mën naa toj, wala itam mbaam sëf bi ci boppam, maanaam moom rek a attan mbir mi, moo tax itam ñu taamu ci mbaam sëf.
Waaw, liggéey boobu, liggéey bi dañ koo dond maanaam ci sunuy maam. Maanaam nit dañuy andil xañ na maanaam am na loo ci xam. Dañuy andil nit koo xam ne waxuma la dara, waaye day wéradi wéradi xel. Yàlla seer na ne benn rek su ko ci amee, suñ ko defee la ñuy def, bu subaa buy ñëwaat mu indi boppam. Waaw. Hôpital bii ci 28, ku ñuy wax Penda, maanaam andil na ma malade boo xam si maanaam noonu la defoon, da doon am doom awarte. Xam nga nit moom booy wax da ngay wax lu leer. Waaw, da doon am doom awarte, jële ca jële bo ñu ne meret may yëg ci bopp bi mu tourné. Ambulance bi day taxaw fii di indi ay malade. Maanaam su ñëwee ba mu ñëwee, maanaam ba muy ñëw dañ ko daanaka dañ ko ardande. Keroog bi muy dem, keroog bi muy dellusiwaat moo jël si boppam garab. Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Tabarkalla. Jërëjëf Sëriñ Fallou Gaye. Mbokk yi, dégg ngeen tam nu mu ko waxee ci wàllu li nga xam ne secret gi nga xamante ni mu ngi ci biir mbaam sëf, waaye tam gis nga lim ci liggéey. Te it damay dégg tamit ñu ne boo bëggee të doomu aadama itam moom man am na ci wàll de xanaa të ñëpp.
Waaw, mooy të kooku moom boo ci amee ñeent yi, buñ la ko yóbbulee benn penku, benn sow, benn gànnaar, kooku moom kilif ñoom ñi ma am ñi nekk bitim réew dañ koy jëf. Te wàllu wërsëg kenn mënta dogale sa wërsëg bu soobee Yàlla. Boo xasee ba def ko ba matale ñeent yi, sa wërsëg moom mënatuñ ko dog ci àddina. Doomu aadama mënatu laa kar sa wërsëg.
Macha Allah.
Waaw, ku ko bëgg a kar moom bu soobee Yàlla moom fi ne bu la nit liggéeyoon, bu la ko defalee, kala liggéeyoon dana ñëw ba ci yow ni la baal ma àq, su ko defut du baax ci moom, day faatu.
Allahu akbar. Jërëjëf Sëriñ Fallou Gaye. Mbokk ñu daal di koy santaat bu baax. Dégg ngeen tey jotaay bi nga xam ne itam ku jàkkaarloo moom xam ne itam jot bi bariwul, waaye itam yombal nañu li ni mel fii ci bërëbu sell bi di Touba Mbacké. Sëñ Fallou Gaye, ñu daal di ñëw ci ku tële. Xam nga da ngay dégg ñu naan néew kàttan, dama doon mënoon ba mu yàgg mënatuma, mënoon naa tuuti waaye itam wala damaa gaaw a àgg. Sëñ Fallou, mu mel ni ñu bari tey nangu nañu ci wàllu tële, da nga ci am jagle, sëñ Fallou, waaye itam da ngaa ne yow loo ci am jagle itam am nga ci ay façon yoroo ci benn rek. Man loolu moo ma jaaxal.
Waaw, tële moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax moom itam, comme ni ñu demee ci wàllu gee rek. Moom boo ñëwee léegi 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 lañ koy faj, moom duñ la xaar ba suba, fi nga toog lay dañ.
Waa sëñ Fall, li ma jaaxal, am na ñoo xam ne nag dañoo chronique de, ñoom dañoo mënatul lenn lenn.
Moom boo ko judduwaale wut, boo ñëwee fi nga toog lay dañ. Genn sidit dee dox ci yow, boo ñëwee mu dañ, kàttanu Yàlla yonent bi.
Moom daal boo mësee yëg tuuti rek baax na.
Moom sax jenn sidit guy dund mu nekkee ci yow, boo ñëwee sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, di nga sant ba xam ne yow mi sant nga.
Baax na.
Waaw, loolu moom dañ cee am ay résultats bu yomb, loolu moom ñëpp xam nañu ci léegi.
Waa fas bi may dégg nag ñu ne sëñ Fallou Gaye dafay joxe fas goo xam ni boobu moom boo demee ba nga xamante ni nit ki dem na ba dernier moment yi ñu jàpp ni moom xëy na première phase bi mënu ci dara, maanaam première jëflante bi ngay jox maanaam daal xaw na ci, xaw na mënatu ci dara, da ngay indi fas bi moom.
Waaw, am na fas goo xam ne moom itam ci wàllu tële la, moom daanaka mooy yësi rek. Moom yësi la rek, waaw, moom daanaka saar yooyu lañ ko mën a tudde. Booy ànd ak sa soxna tak mu nekk sa ndigg, day mel ne maanaam da ngaa naan yësi rek. Waaw, moom tànk mi ci sa ndigg moom jigéen du la yëpp moom ci kàttanu Yàlla. Moom ñu ngi koy fase ci semmiñ lañ koy fase.
Semmiñ.
Waaw, da ngay ñëw andi semmiñ yi, ñu teg semmiñ yi, nga toog ci, nga dindi weñ gi. Sëñ, jox ma semmiñ.
Waaw, di sëñ Fallou, dama dégg nga ne si semmiñ. Ah, semmiñ bi moom bëgg naa gis semmiñ bi. Semmiñ bi moom bëgg naa xool semmiñ bi itam mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ah waaw, sëñ Fallou, bii moom, waa bii moom des ko mën a moom nga ne ci tëli lay dox.
Waaw, semmiñ bi da nga ciy moom dañ la koy jox yow mi nga xam ne yow yaay jàmbat mbir mi.
Waaw.
Nga toog ci. Boo ci toogee ba noppi, ñu jël maanaam fas ki fii lañ koy dugal, di ko fas. Di ko fas ba mu génne fii. Ci kàttanu Yàlla ñu sëpp ko ci ndox, nga jël ko naan ndox ma, jël fas ki takk, doo ko wàcc weñ gi. Ci kàttanu Yàlla moom boo ko defee du tootalee ci kàttanu Yàlla.
Waaw, sëñ Fallou, ñi nga xam ne tey newuñu ci biir réew, nekk biti réew, ñoom nan la ñu mën a jotee ci fas bi?
Mën nañ ko mën nañu ko maanaam waaye mën nañ la ko defaral lépp, maanaam ci baatin la rek.
Ci baatin.
Waaw, baatin lañ ko defee rek.
Macha Allah, tabarkalla.
Waaw, ndaxte am na lu ñuy bind ci weñuk semmiñ gi boo dee bitim réew.
Waaw.
Am na lu ñu koy boolee liggéey ko, suñu la ko joxee moom bu soobee Sëñ Tuubaa yow maanaam di nga sant goo xam ne moom di nga moom yaay woote, ndax ñi ngi leen ko defal ñoom ñi ngi wat di ko wax.
Tabarkalla.
Waaw.
Macha Allah.
Ñi ngi wat di ko wax.
Tabarkalla. Sëñ Fallou, li xanaa ndono la, am ndono la wa am déet? Ndax gis nañu pecc semmiñ gi moom du nag lu yàgg de.
Waaw, lii moom ndono la moom. Ndono la luñ doon, waaw.
Alhamdulilah, macha Allah. Mbokk yi, sëriñ Fallou Gaye, mbokk yi, di leen fàtt rek moom la ñuy fekk fii tey ci bërëb bu sell bi lee di Touba Mbacké. Di leen fàtt rek numéro yi ngeen mën a jokkoo ak moom rek, mu ngi noonu rek affiché ci écran bi: 77 la 322 14 84, 77 322 14 84, wala beneen numéro bi 76 751 06 50, 76 751 06 50. Sëriñ Fallou, mu mel ni dañuy ñëw ci wàllu nag, dafa am ñoo xam ni léeg-léeg dañuy jàmbat ay métit. Mën nañu ne métitu ndigg wala métitu bopp, wala ñu naan seen yaram yi ay ngelaw a ciy dox ak li ni mel. Bu ñu demee xool si yaram yi, xëy na dem nañ l'hôpital ba sonn, mënuñoo gis dara. Wàllu maanaam xeetu métit, damay faral di dégg itam, sëñ Fallou, nga ne yow boo ñëwee kooku jooni jooni la.
Waaw, moom mettit moom nit ñi tamit xam nañ ko fii. Moom bu soobee Sëñ Tuubaa, lu mu metti metti ak loo muy moo xam bopp wala ndigg wala lépp luy metti ci doomu aadama, soo ñëwee ci kër gi doo ko yóbbaale. Kàttanu Yàlla. Moom bala ngaa jóg da ngay naan sedd na.
Kooku dañ koy mocc xanaa?
Waaw, bu ñu toogee moom yaa naan sedd na bu soobee Sëñ Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah.
Waaw, bu dee bitim réew nga nekk wala foo mën di nekkit, maanaam téléphone ngay téye rek teg ko fa muy méttee, ci kàttanu Yàlla yaay waxal sa bopp sedd na, du métteetu.
Yow daal kon loolu bu fi nekkulee da ngay teg fi muy métti rek yow.
Fi muy méttee, fekk fa sa téléphone fi muy méttee rek yaa naan sedd na bu soobee Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa.
Ah, mbokk yi, ñu di ko santaat bu baax. Dégg ngeen li mu ko wax ci mboolem xeetu métti nag, dégg ngeen boo leen ñëwee fekk si ko itam ci saa si da koy dindi. Waaye tamit yéen ñi nekk diwaanu bitim réew itam, dégg ngeen ne ko sëñ Fallou Gaye waxee itam, fay métti ci yéen, boo leen ko fa tegee itam gis ci njariñ bu baax a baax a baax. Sëñ Fallou, mu mel ni waxtu baa ngi dox, li ñu des ci waxtu bëriwul. Wàllu seet tamit dégg nañ itam sëñ Fallou, wàllu seet moom bu la ko waxee moom dara du ci dañ ak listixaar.
Waaw, seet moom xam nga mbir moom mënoo ko def te seetoo ko. Ñaan moom seet mooy seet mooy tàmbali bi. Waaw, ndax ñun lépp lu ñuy dugg ci doomu aadama, boo bala ñu cee dugg, maanaam da ngay wax sa tur, sa turu yaay, dëkk bi nga cosaanoo, ñu doog laa xool. Buñ ko xoolee ba xam fi ñuy jaar ci yow, ñu doog laa mën a engagé. Waaw, buñ la mënee faj ne la mën nañ laa faj, buñ la mënta faj ne la diw moo la mën a faj.
Dëgg la.
Kàttanu Yàlla.
Alhamdulilah. Sëñ Fallou, dama bëgg nag ñu ne wàllu xeetu seet dafa bëri ay façon yi ngeen ciy toogee. Yan façon ngay toogaale yow? Ndax am na ay lim yoo xam ne xëy na dañu naan la maa ngi am na ay xeetu seet yoo xam ne tey amaana moom laa toogaale mooy base bi. Tey bëggoon nañu xam yan ñaata xeetu seet nga yor yow.
Waaw, seet moom bari nay façon. Am nañ listixaar, am nañ seet jooni ju seet moom bari nañ ci façon. Seet moom yaakaar naa boo ci wax rek am nañ moom am nañ ci façon.
Alhamdulilah.
Waaw, moom bu dee da ngaa bëgg ku la seetal léegi mën nañ ko, bu dee fanaanoot mën nañ ko. Waaw.
Fanaanoo bi mooy listixaar.
Mooy listixaar, waaw.
D'accord.
Waaw, moom ba tey bokkut ak dugg xalwa. Waaw, xalwa tam dañ koy def ba nañuy am na bu ñuy def une semaine, am na bu ñuy def 40 jours.
Alhamdulilah.
Waaw, yooyu yëpp dañ koy def.
Macha Allah. Léegi ci buntu listixaar boobu bëggoon naa ko wax. Léeg-léeg nga dégg tamit dama koy faral di wax lu bari, mën nga listixaaral doomu aadama bi itam jëmm ji xam ko gis ko, waaye itam léeg-léeg sarax si am na ñoo xamante wàllu sarax dañ ciy daanu daal. Mën nañ ne mën nañ ko gis, waaye tamit wàllu sarax bi ñu leen war a génneloo léeg-léeg jafe-jafe la daal.
Waaw, dëgg la, ndaxte listixaar daanaka am na ci ñoo xam ne maanaam dafa am boo xam ne dafa xaw a dafa soriwut ak gént, maanaam lam lay wan ak lay doon ak na muy demee. Boo xamul ñaan doo ko xam. Moo tax jàng lasaraar maanaam moo tax li nga waxoon noonu tax saa jafe. Dañ koy jàng. Ndaxte dafa am listixaar yoo xam ne maanaam lam lay wan fekk ak na sarax bay génne moom da lay junj.
Dëgg la.
Waaw, da lay junj, boo xamul nag doo xam lam la wax.
Dëgg la.
Waaw, am na yoo xam ne nag moom day lay wan jaxaran. Waaw, yooyu yëpp moom am na fi moom.
Tabarkalla.
Kàttanu Yàlla, ñun moom kàttanu Yàlla lu ñu la wax du dañ.
Alhamdulilah.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf sëriñ Fallou Gaye. Mbokk yi, ñu di ko santaat bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee, jotaay bi yombul woon, waaye itam ni ñu ko waxee rek, ñaanaat nañ ko beneen jotaay itam, nangul nañ li ni mel. Gannaaw ñuy tàmbale jotaay bi, xanaa duñu def lu dul sant ko, waaye itam mu mel ni waxtu bi ñu jagleeloon daal dinay jot. Ñu di ko santaat bu baax, di ko jox itam muy tàggatoo ak téléspectateur bu internet bu inforewmi.com ba jëmi jamono. Sëriñ Fallou lay tàggatoo askan wi.
Waaw, Sëriñ Muntaxa, kon ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax, di leen masawu seen déplacement ak yëpp, di leen baalu àq. Waaw, di leen xamal ne daal sant nañ bu baax a baax a baax. Li ngeen def daal moom amul lu ko gën a kawe.
Alhamdulilah.
Waaw, ñun daal ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, ñun nag baaxoon di wax ci rajo yu mel noonu moo tax, waaye moom sant nañ leen bu baax daal.
Jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen
jëf. Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi, sëriñ Fallou Gaye la woon. Mbokk yi, di ko ñaanal Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawféex ak taysiir, defal ko najaaxa, defal ko saxab daare ni, defal ko salaam ci barke Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Ñoo ngi ko koy ñaan laat bu baax a baax a baax turandoom tam. Mbokk yi, di nuyuwaat mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi doon bàyyi xel tey, nekkoon tey fii ci bërëb bu sell bi la di Touba Mbacké. Ñoo ngi nuyuwaat mbooleem équipe technique bu inforewmi.com. Ci wàllu caméra bi di nuyuwaat Baye Sidi, ci wàllu réalisation bi ñoo ngi koy nuyuwaat ak montage Sëriñ Babacar Ndiaye Soda. Soxna Mame Diarra Gueye ñu ngi koy nuyu, soxna Khadija Taw moom it ñu ngi koy nuyu, mboolem équipe technique bi yëpp ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax. Mbokk, ci wàllu présentation bi ngeen ki ànd ak ci jamono ju nekk saa su ne seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaka. Mbokk yi, Yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di la wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.